لمن معجلا.
Asalaamaaleykum, ziar nañ kuluxum di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy safoo di ñu topp ci seen émission Ëttu Ndaanaan yi sur la chaîne leader Mindiss TV. Tey nag Soxna May moo ñëw àndaat ak yéen seen émission Ëttu Ndaanaan yi ak waa daayira Taysirul Xasir bi nga xam ne mi ngi fii ci diwaanu Fatick. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni dañuy daal di dugg xool suñu waa daayira nan la ñu toogee.
عند الله آمين سرمدا بجاه الذي آلاه أهلي محمدا مرامي عند الله آمين سرمدا بجاه الذي آلاه أهلي محمدا حصوني عن الأعداء والنار والبلاء ثنائي على من زاد نور أحمدا مدادي وكلامي لربي وللنبي
Macha Allah, xam naa ni dañuy gën a ànd ak mbégte ndax daaj yiñ fi daaj moom neex na trop. Waaw, daayira Taysirul Xasir Touba Ndouk, li ñuy def moom tarkal la, ànd na ak mbégte te neex na. Xam naa ni dañuy ñëw ànd ak suñu jëwriñ Sëñ Xaadim Ka mi nga xam ne moo jiite daayira bi, moo nekk jëwriñ bi, mu daal di répondre quelques questions yi nga xam ne bëgg nañ mu leeralal ñu ko ci kii taxawaayu daayira bi ak objectif yi ak lan moo tax daay mu sanc daayira bi fii nga xam ne mooy Ndouk. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaan nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk mi, mbokk waa Mindiss TV. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo leen ziar bu baax, di am mbégte lool wax dëgg saale si teewaay bi ngeen fi teew tey, fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Ginnaaw nuyoo bi, ñoo ngi sant waa daayira Taysiroul Assir yëpp, waaye tamit di sant mbooleem xale yi nga xam ne ñoo ngi si daayira bi, di sant bu baax kuréel gi, di sant bu baax soxna yi nga xam ne si seen turi jëwriñ soxna Ndeye Fatou Sène ak mbooleem soxna mi àndal ñëpp, di sant tamit bu baax góor ñëpp, di sant ñi fi teew ak ñi fi teewul, di santaat Yàlla bu baax te di leen gërëm yéen tamit si seen teewaay fii, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi comme ni ngeen ko bëggee. Seen mbokk nag mooy sëñ Xaadim Ka, di kenn si daara ji, di jëwriñ ji, ànd koog sëñ Assane Sène mi nga xam ne kenn la si ñun tamit, nekk jëwriñ, waaye tamit ak mbooleem suñu yaay yi nga xam ne ñoo ngi ci koñ bi, nekk fii ànd ak waa Ndug gépp, ànd ak waa Touba Ndug gépp, ànd ak waa Taysir di liggéeyal Sëriñ Touba. Kon boo leen ñëwee fekk ñu fi, dañuy santaat bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf soxna si.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo lool, te xam naa ni moom buñ duggee ci question yi, bëgg nañ nga gën ñoo leeralal mbir yi nga tax ak li tax nga sanc daara bi tuddee ko Taysirul Xasir.
Waaw, jërëjëf soxna si. Xam naa ne daayira bi nag dafa nekk daayira boo xam ne du ñun lu ñu xalaat la, waaye daa nekk daayira boo xam ne mboolem julit, mboolem mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk Ndug ñoo dem ba yëg ne am na loo war nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te ku nekk sëñ Abdoulaye wax ne ab murit moom fu ñu nekk ñett war nañoo mun a boole liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu nekk loo xam ne benn mbooloo la woon rek bu amoon liggéeyal suñu borom, tuddee woon ko Touba Ndouk.
Yàlla def Touba Ndouck googu di dox ba daayira sosu si, mbokk yi xalaat ko, ñu ànd si jiitu sa bopp ba rek, waaye du nekk lu sax loo xam ne lu ñu xalaat la, waaye day ne lu mbokk yi xalaat ñu ànd si ak ñoom, ñu jiital ñu si liggéey bi rek, ñu ànd kook ñoom, waaye du loo xam ne ñun ñoo xalaat. Mu dem ba daayira Touba Ndouck googu, yaakaar naa biñ koy taxawal, ñu ngi koy taxawal le 12 avril 2019, waaye le 16 février 2020 si la Yàlla dogal daayira bi am ay lu mat ay 10 mois yooyu, ñu dajale suñu addiya, dajale suñu sas, ànd ak mboolem daayira bi yëpp, muy góor ñi ak jigéen ñi, soxna yi, dem fi nga xam ne mooy Poroxaan, fekk fa Sëriñ Muntaxa al Basir, ñu ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te wér. Moom bi ñu demee ziar ko, wax ko suñu yéene mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa si mbooloo, moom tamit mu tànnal ñu tur. Sëriñ Muntaxa si boppam moo ñu tuddee daayira Taysiroul Asir. Kon objectif bi nag mun na am du lenn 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 kese la, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom mooy liggéeyal lislaam, ndax Yàlla def na Sëriñ Tuubaa moom bi ko Yàlla sàkkee amoon lu tax mu sàkk ko, tax li taxoon mu sàkk ko du leen lu dul mottali si yéene si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam si jaam yi. Ndax ku nekk xam na ne Muhammad moom ba ko Yàlla wàccee, da ko wàccee ngir yërmande jaam yi, wàccee si moom lislaam, wàccee si moom alxuraan. Kon Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee dafa ndonduwaat lislaam, ndonduwaat alxuraan. Kon objectif bi tamit loolu kese la, mooy ay nit fu ñu nekk war nañoo ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon daayira bi objectif bi principal mooy mbooloo la mu ñu sas ngir ñu liggéeyal lislaam. Ku wax lislaam nag di nga ne jub, ku wax lislaam di nga ne mbaax, ku wax lislaam di nga ne nite, ku wax lislaam di nga ne mel ni nga war a mel. Te yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne daayira bi am na programme moom, ñu ànd seeg mboolem taalibe yëpp di ko doxal. Loolu daal soxna si mooy objectif principal bi nga xam ne moo tax daayira bi sasu. Objectif bi yëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Am na solo lool, ndax dañoo ne liggéey Serigne Touba bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Ku ci nekkul tamit say waajur ñu ngi ci. Képp ki nga xam ne nekkoo ci yoonu sëriñ bi, say waajur ñu ngi ci yoonu sëriñ bi, ak say mbokk ñi nga àndal ñu ngi ci yoonu sëriñ bi. Daanaka nag dajale ay xale moom dafa jafe torop, te gis nañ ni fii ñu nekk Fatick sax laay wax, mun naa ne Fatick fi ñu nekk xale yi taxawuñu woon ci yoon bi, taxaw bi nga xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu, ñëpp a ngi koy coow. Xale yi foo leen gisoon ñu ngi organiser ay soirée, ñu ngi nekk ci football bi, ñu ngi nekk daal def li nga xam ne nekkutoon ci yoonu sëriñ bi. Màggal ba màggal la ñuy waaj pour dem Touba, ku tëb ne man Baye Fall laa, damay dem màggal it nii ak nii. Kon dajale ay xale dafa jafe trop. Ma lay laajte nan nga def ba dajale xale, xëcc xale yi nga xam ne nekkuñu woon ci yoonu sëriñ bi, ñëw nga andi leen ci daayira bañ tey commencé toog kuréel. Am na ñi nga xam ne mosuñoo toog kuréel, dañ koy gis nii ci télé bi rek di ko seetaan. May laaj nan nga def ba xale yi ñëw ànd ak yow toog di kuréel ak yow.
Jërëjëf soxna si, xam naa ne loolu moom du suñ jëmm ñi, ndax xasida yi moom ak liggéeyal Sëñ Tuubaa day loo xam ne programme Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa si boppam moom suñ borom bindee njaboot mbindeef yëpp daf ñoo ne alastu bi rabbikum, xanaa newul ne maay seen borom. Ru yëpp ne ahan kay, ba ru yëpp ne ahan kay, ru yonent bi salaa salaam moo njëkk ne ahan kay. Kon yonent bi si boppam moo jug tànn njabootam, mooy ummatul islaam gi nga gis. Bi yonent bi tànnee njabootam ba pare, Sëñ Tuubaa moo tànn sa njaboot ga, njaboot yonent bi ba mu tànnoon, Sëñ Tuubaa moo fa tànn. Kon loolu daf ñuy wan ne xale yi nga gis fii wala soxna yi nga gis fii wala góor yàlla yi nga gis fii, dañoo nekk ñoo xam ne ay tànneefu sëñ bi lañ. Sëñ bi moo leen tànn, waaye Sëñ Tuubaa moom daane woon mbir boo gis rek am na àpp. In saata ajila amrin kaana za ajalin aw saata yabtax ilal xiin la. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom mooy xool mbir gaawal ko mu gaaw, mooy xool mbir yéexal ko mu yéex. Amaana xale yi ba leen suñu borom sàkkee am na su ñoom ñoo xam ne suñu borom dogaloon, Sëñ Tuubaa dogaloon na bi ñuy judd balaa ñuy faatu dinañ mën a mokkal benn bayit xasida. Loolu nag amaana waxtu la, amaana jotaay la, donte nag siin am na nu meloon démb, waaye siin nag kenn da ko ëppalewul ci Sëñ Tuubaa, ndax bu dul dara buur siin am na lu mu jëflanteeg Sëñ Tuubaa.
Kon njabooti Siin tamit kenn waru leen raw Sëñ Tuubaa, waaye loo gis lu ne waxtu la, loo gis lu ne jamono la. Ni ñu def nag du lu ñu def, waaye day ne Sëñ Tuubaa moo ñu dimbale, Sëñ Tuubaa moo dimbale Nduuk, te Sëñ Tuubaa moo ñu bëgg a liggéeyloo. Ndax ñun ñi ñëpp yàgg nañ Nduuk, judd fi, yaroo fi, daan am si yu ñu yëngu ñun ñëpp nag. Am na sax ñoo xam ne si ñun ñi dañ doon yëngu si daayira, waaye dañ doon def bu ñu xëyee takk suñuy bagage am fu ñu jëm. Waaye ba Sëñ Tuubaa bëgg ñoo liggéeyloo, taaj nañu Nduuk ñun ñëpp, def si suñu xel yi liggéeyal Sëñ Tuubaa, def si suñu xel yi bëgg lu baax, def si suñu xel yi bëgg Sëñ Tuubaa. Ba loolu jotee tamit Yàlla def, loo gis lu ne rek dafa am si xel yi muy jóge, am mbokk yu xalaat lii, wax dëgg Yàlla ñu ànd si ñoom tamit, ñu am fekk bëgg-bëgg, am fekk si lu yàggul, ndax kuréel gi mën naa ne weeru koor gi, jamonoy confinement bi rek lañ ko taxawal. Ñoom ñëpp jot amatul, ñii dematuñ école, ñii toogatul, nit ñi féex nañ, ñu yëg ne war nañoo liggéey Sëñ Tuubaa. Kon yëg googu ñu am du man lu mag xalaat la, waaye ñoom ñoo ko yëgal seen bopp, ñëw ànd seeg ñun, doxal ko mu dox. Ba tey nga ñëw fii fekk fi daayira boo xam ne lii moo représenté daayira bi, waaye wax dëgg Yàlla li fi nekk si daayira bi ëpp na 200 personnes, te ñoom ñëpp Nduuk lañ dëkk, li ko dalee kër Dieng Bois ba jàkkaay Njaga Wade, koo fi gis rek muy xale mu ngi ci daayira bi. Loolu nag Sëñ Tuubaa lañ koy sante, di ko sante tamit xale yi, te xam ne mbaax rek am solo, te nit ki bu nekkul ci mbaax rek nekk si leneen. Waaw, te Xisbullah moo fi nekk ak xisbu seytaan, Yàlla ñu Yàlla musal si xisbu seytaan. Xisbullah nag mooy njaboot Sëñ Tuubaa gi. Kon loolu moom du luñ suñ jàmbaar, waaye Sëñ Tuubaa moo ñu dimbale fas yéene liggéeyal. Di ñaan rek moom mu kàttanal ñu, kàttanal njaboot gépp, kàttanal xale yëpp, ba yéene gi am ñoom liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu mottali ko. Waaw, jërëjëf.
Daayira Taysiirul Xasiir, wax nga ko ci say biir wax, nee nga sëñ Muntaxa Al Basiir ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wër ak wërle, moom moo leen jox turu daara bi. Kon mën nañ ne daara bi kawe na, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu gën a kawe, gën a yegg fi nga xam ne foogee wuñ ko woon. Te liggéey Serigne Touba moom boo ci nekkee dina yegg fi, xam nga dina am ñu naan moo nii commencement bi rek la yegg ni, mais Serigne Touba moom boo ko nekkalee di ko liggéeyal tànk kanam rek nga si ngay am. Moo tax ñuy ñaan Yàlla daayira bi gën a kawe, nekk ca kaw, nekk auteur. Te ndax lii dafa jafe, ne nga Touba Nduuk, Nduuk ngeen ko tuddee, Touba Nduuk. Waaw, xam naa ni nag am na mbokku taalib yi nga xam ne dëkkuñ Nduuk, mais comme sama genre bi mën naa ne ah ñii de moom seen daayira bi dañ koo jël yemale ko seen koñ, tuddee ko Touba Nduuk. Pourquoi pas ñu def ko, ñu boole ko mu doon Fatick, doon benn daayira bi nga xam ne daayira bu mag la, kuréel la, mën na am ay kuréelu tuut tànk, am ay kuréelu góor Yàlla, am ay kuréelu comme suñu genre papa yi nga xam ne ñu ngi ci yoonu sëñ bi te yàgg nañ ci kuréel yi nekk ci.
Waaw, xam nga soxna si, loolu mën na nekk, waaye àdduna dafa am nu muy doxee, te mbir moo gis rek daa am fu muy tàmbalee. Yàlla dogal na daayira bi moom Touba Ndug la, te niñ ko njëkk a doon waxee mooy ñun du murit bi, du tijaan bi, du xaadir, waaye objectif bi njëkkoon am rek mooy képp ku wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, Touba Ndug nga. Waaye ba daayira bi ñëwee nag moom kooku dafa mustaqsun lil muridin, dafa nekk loo xam ne nag dañ koy jagleel taalibi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo jël seen bopp jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon Touba Ndug moom dafa am ñaar, bu ñu nee Touba Ndug mooy képp ko ashadu an laa ilaaha illallaah dëkk Ndug, waaye bu ñu nee daayira Taysiroul Assir Touba Ndug nag mooy ñi nga xam ne ñoo jox seen bopp Sëñ Tuubaa ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daayira bi nag tàmbalee Ndug, ndax ku mel ne sëñ Aline Dim mi dëkk Ndug, moo ngi dëkk ba Darel, ku si mel ne sëñ Pape Barome moo ngi dëkk ba Émetteur, am na ñeneen ku si mel ne sëñ Ibrahima Ba moo ngi dëkk ba Asalem. Kon yaakaar naa am na fi ñu dëkk ba Ndug gële sa kaw. Kon yaakaar naa mbir la boo xam ne dafa sosoo Ndug, waaye mën na yaatu ba daj Fatick gépp. Te fépp si Fatick tamit ñuy ñaan daal quartier bu nekk am daayira, ndax quartier bu nekk bu amee daayira rek yaakaar naa liggéey bi dina mujj daj fépp, ndax objectif benn objectif la, ndax mbooloo mu jóg di dox rek seen objectif mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, ni nga ko waxee nag mooy kuréel xale yi nga gis ci ginnaaw, am nañ fi kuréel tu tànk, am nañ kuréel tu tànk, am nañ ñu gën a mag ñu topp si comme ñun sëñ Mbodj Male. Am na ay xale yu ndaw tamit yu nekk si suuf yoo xam ne au futur am nañ yaakaar ne Ndug gépp lépp lu ñu bëgg ñuy ja li liggéeyal Sëñ Tuubaa rek si diine dina dem ba duñ ko jéggaaneeti. Waaye programme la boo xam ne nag ñoo ngi si ànd koog mbokki taal bi, ku nekk domaine ba nga nekk boo mën nga ñu dimbalante sa daayira ji rek. Loolu yaakaar naa ne du problème. Ñun daal ñu daayira bi daayira Fatick gépp la, daa tàmbali Ndug rek moo tax ñu ne Touba Ndug, waaye bunt yi yaatu na. Képp ku gis doxalin bi mu doy la, mën nga ñëw bokk si. Ndax daayira bii bañ koy sos dafa am suñu mbokk moo xam ne suñu Assane Sène dafa wax lu am solo. Biñ koy sos dafa ne daayira bii de dañ koy sos, dañ ciy woo ñëpp waaye xaaruñ ci kenn, te képp ku si bokk ren ba déwén boo soppeeku na nga bàyyi. Ndax du daayira boo xam ne café moom lañ moo ñu dajale, newul daayira boo xam ne xumbaay moo ñu dajale. Dañ fay daje ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, ngir defar ay nit. Ku si nekk ren ba déwén, te loolu moom saa su dañ ko wax chaque daayira dañ ko wax, ku fi nekk ren ba déwén boo gisul soppeeku si bopp sa jëmm lislaam si nitee bàyyil. Ndax daayira moom mu yaatoog mu tuutee si yem, objectif bi rek mooy ku si nekk ren ba déwén war nga soppeeku. Kon képp ku gis ni ñuy doxee, bunt yi tijjeeku na, liggéey lislaam la, ajuwul ci kenn, daayira Sëñ Tuubaa la. Ba suñu kees bi ñu yor ni sax Sëñ Muntaxaa si boppam lañ koy jébbal. Kon yaakaar naa daayira la boo xam ne moom daayira Sëriñ Tuubaa la, ñëpp a ngi si. Te jotaay bi toog fii rek damay bañ a lim, waaye waa kër sa Cheikh Béthio yaa ngi fi, waa kër sëñ Modou Kara ñoo ngi fi, waa kër Maam Serigne Fall ñoo ngi fi, waa kër Serigne Fallou ñoo ngi fi, waa Daaru Minam ñoo ngi fi, waa Daaru Salaam ñoo ngi fi. Kon dafa dajale ñëpp. Kon yaakaar naa képp kuy taal bi Sëñ Tuubaa rek te mu ñor la, bunt bi tijjeeku na. Objectif bi daal mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, yar njaboot gi ba lu Sëñ Muntaxaa joxe ndigal kenn duñu si mën. Waaw, lépp lu ñuy def Fatick tamit si liggéey Sëñ Tuubaa kenn duñu si mën. Kon loolu daal mooy yéene ji. Wax dëgg yaatu na, tijjil nañ bunt ñëpp. Daa tàmbali du rek, waaye suñ fayoon mooy tey sur Assir Touba Fatick. Mais loo gis rek daa am fu muy tàmbalee. Yàlla baax na, mu ne dem sax ba nekk Touba Sénégal.
Xam naa ni dañuy gis nañ ay soxna, ay yaay booy yi nga xam ne ak ay tuut tànk yi nga xam ne ay ndaw lañ, ay jigéen lañ, ay soxna lañ, ñëw nañu bokk ci daayira Tansiirul Xasiir bi nekk Touba Ndug comme ni nga ko waxee. Mais ñu ngi ñaan Yàlla mu dem ba nekk daayira Tansiirul Xasiir Touba Fatick. Waa ndax comme ni ko sëñ Xaadim waxee, ubbil na ñëpp bunt bi. Képp ki nga xam ne bokkoo ci benn daayira, képp ki nga xam ne yaa ngi bëgg a liggéeyal sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan boo bëggee bokk ci daayira Tansiirul Xasiir bu nekk Touba Nduk, mun nga ñëw ci sëñ Xaadim Ka nga adhéré.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëfe sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy suñu xalifa, waaye jërëjëfe it ne jëwriñ Xaadim Mbàkke mi, jëwriñ Xaadim Ka moom mi nga xam ne moom moo ñu dugal ci lii, moo ñu génne ci lëndëm dugal ñu ci leer. Suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, ñun ñëpp ñu ngi ci daayira bi, ñu ngi am suñu kees. Kenn doxatul ci lu lëndëm, kenn doxatul ci lu naka sudul noonu. Ñun ñëpp ñu ngi dem ci daayira bi di natt suñuy natt, mu néew mu bëri. Ñu def suñu ziyaar, daaw def nañ suñu ziyaar ci suñu kees, mu néew mu bëri. Ñu dem sëñ Mountakha ziyaare ko. Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Macha Allah, fi mu nekk nii dañuy ñaanal suñu kuréelkat yi, yal na seen baat wér, ndax suñu doom yu ndaw yi ku ci nekk yaa ngi foraatu, ku ciy sangu wala ku ciy diwu yaa ngi woyantu, te munoon ngay sangu di def la, di xalaat leneen, di xalaat soirée ba, di xalaat lee. Waaye fi mu nekk nii macha Allah, xale yi ñu ngi foraatoo kuréel di ko doxantoo, seen xel xalaatul leneen. Di wax nag ci kàddu jëwriñ Ndey Faatu, nee na sant na jëwrinam bu góor bu baax, nee na du def dara sans moom, du wax dara sans moom, lu muy wax dina ko ko yëgal, lu muy def dina ko ko yëgal. Di sant nag Assane Sène bu baax ak ay ñooñam, ñoom Kabila, bu ma limee dinaa juum, ñoom sëñ Kàkk, macha Allah, ñëpp jigéen ñi ci soxna yi ci gannaaw sant nañ leen bu baax. Soxna suñu soxna si jëwriñ Ndey Faatu dafa mënewul wax, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Xam naa ni dañuy ñëw bàyyiwaat suñu kuréel gi ñu xaw ñu bëggalaat tuuti rek, Tànk ñuy tëj émission bi.
الخبير والكبير ما لا يبور من اللخاي ما الخبير والكبير ما لا يبور من اللقاء. هبه رب هل وخيب ما المقاب سفستخاي ما هدلال ما هدلال من مخلال بلندخاي من خل مرهفهم ريا سفا وهدى سفا لبعتناي دام درابه هند درابه بلا درابه ولا قناي ينحو سكوري لا سكوري على سكوري زرفي سناي إلا تاهي ليس ساهي بابروخي ينقني داي لم يخو قلبي داخل قلبي أو داهي صلبي أو داهي داي.
Sëñ El Hadj, dañuy ñëw waxtaan ak yow tuuti rek, nga tënk ko ci ay kàddu yu ndaw. Nan nga gisee daara bi ak ban yëg-yëg nga ci am?
Salaamaaleykum, bisimilah, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Daara ji li ma ci am moom du bëri, sama kàddu yi du bëri, ndax daara ji fi mu ñu jëlee mu ëpp, fi mu ñu jëlee daal daa sori, ndax fii lañ doon nekk di taxawaal di def lu ñu neex, waaye daara yi bam sosoo ba léegi ñoo ngi di jàng xasida, ñoo ngi ciy def daal suñu mën-mën, waaw.
Ndeysaan, kawe na trop. Moom leeral na ko te seede na ko, nee na fii lañ doon nekk di football, di taxawaalu, mais bañ duggee ci daara Taysirul Asir Touba Ndouck ba tey soppeeku nañ, maanaam am na coppite bi nga xam ne gis nañ ko ci ñoom, seen colin, seen waxtaan ak ni ñuy waxee ak seen mbokku taalibe, ak yar ak teggin. Daara moom boo ci nekkee te changé woo, amoo ci yar, amoo ci teggin, bu la neexee nga bañ a bokkati ci daara bi, nga génn dem toog. Ndax buñ sosee daara rek, buñ nee daara rek, dañ ci ànd ak éducation, dañuy yar xale yi ci nekk, xale yi dañuy ànd ak teggin. Foo leen gis seen dañuy changé daal, seen jëmm day changé, ni ñuy doxee sax dañ koy changé ak ni ñu meloon bu njëkk. Question bi ma lay posé waat mooy, xam nga nee nga bi nga duggee bi daara bi fu mu leen jëlee dafa sori, ndax da ngeen newoon fii di football, di def naka sudul noonu, mais ba ngeen duggee ci daara bi ba tey soppeeku ngeen, te ba ngeen di dugg am na seen morom yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw, nekkuñ ci daara bi. Léegi dama lay laajte seen sa xarit yooyu noonu ñi nga xam ne nekkuñ ci daara bi, boo nekkee ci daara bi génn ak gis nañ sa comportement changé na, lan la ñuy am, lan lañ lay wax?
Ñoom liñ may wax chaque jour mooy foo nekk daara bi nga nekk de baax na, suñ sañoon bokku ci. Waaw, ñoom Ibu ñi yëpp ci lañ bokkoon, ñoom Ibrahima mais dañ doon taxawaalu, waaye ba ma génnee bañ ma gisee dañ doon naan seen daara bi adhéré yi ñaata la pour ma bokk ci, ndax danga changé.
Biir na ndax dangaa changé déjà tarkal la. Xam naa ni maa ngi ziar sama mbokku taalibe yi, mbokku Baay Faal yi nga xam ne ñu ngi ci biti. À chaque jour bu ma defee émission ba ñëw, dañ may woo téléphone naan ma: "Soxna May, ñun kañ nga ñuy invité? Ñun Baay Faal yi, ñun tamit xanaa duñu wax ci Mindiss TV, xanaa duñ dugg ci YouTube bi yëngal." Maa ngi ziyaare waale daayira Zikrullah soppee Mame Cheikh Mbaye bi nga xam ne mu ngi croisement TP, xam ne Serigne Saliou Faye mooy seen jëwrin. Di ziyaare waale waa axlu yëngal, ñoom Lamp Bambaxaa, ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndaxte Baye Fall yi moom nee nañ bëgg nañ cee gis seen bopp, ndax dañoo bëgg a yëngal. Ñoom moom yëngal lañ leen xamee. Waaye nag bu leen wax dara, ñëpp ñu ngi ci biir ëttu ndaanaan yi. Bàyyiwul képp ki nga xam ne yaa ngi tudd baatu laa ilaaha illallaah di liggéeyal Serigne Touba ngir jëmmu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi fii ànd ak yéen, te à chaque fois dinañ xel di seeti ñi nga xam ne ñu ngi fii ci diwaanu Fatick. Képp ki nga xam ne yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi, dinañ ñëw ànd ak yow nga bégal ñu. Waa mbokk Baye Fall yi moom di ngeen am seen bis yéen tamit. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi naan ñun tamit kañ la ñuy dugg ci émission bi, kañ la ñuy dugg ci émission bi, yéen ñëpp di ngeen am seen bis te dinañu ànd ak yéen ngeen bégal ñu, ndaxte tamit des fois da koy laaj dukkat yeeg sikar si day neex. Xam naa ni dañuy ñëw ànd ak daayira Taysirul Asir ñu daajal ñu beneen, ndax xasida yi moom dafa neex, tarkalla, neex na lool ci xol, ci xol lay dugg, fu nekk nga koy yëgee. Dañuy ñëw ànd ak ñoom, li ñuy daaj fi neex na trop. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen tamit, ndax li ngeen di wax neex na trop.
اهد جميعنا صراط المستقيم.
وبصحيح كلنا بلا سهيل. اهد جميعنا صراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سهيل. لك خطاب يا قريب يا مجيب يا من به لا زمني خير مجيب. هب لي وللذين تعالوا بيا هدى به لغير الندور. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. هل لنا بك عليك يا رحيم يا من به يقول له كل نعيم. هذا الصراط المستقيم من قبلنا هدى به يقبضنا من قبلنا. هذا الصراط المستقيم من قبلنا هدى به يقبضنا من قبلنا. هذا الصراط المستقيم من قبلنا هدى به يقبضنا من قبلنا. هذا الصراط المستقيم من قبلنا هدى به يقبضنا.
Rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Sant Yàlla bu wér, di ñaanal xale yi nag, di leen ñaanal yéen ñu ñëw ci lii, ndax lii moom lu baax la. Xale yi nag am nañ pas-pas, dëggu nañ te bëgg nañ Sëriñ Touba, moo tax ñu bëggale leen ko. Man day mag laa ci seen biir, waaye dama ciy téye ba ku ma ci nax ma nangu, lu ci waay bëgg ma dem ci ak yow. Wax dëgg Yàlla amuñu morom, góor lañ lool nag, fu góorgóorlu yem, fu fa bëgg daayira bi yem, ñu ngi ko fay bëgg, surtout kee di Xaadim Ka. Lépp nag moom la, lépp Xaadim la. Ñu ngi koy ñaanal fi mu bëgg daayira bi yegg, yal na fa yegg ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal jëwriñ yeeg ñëpp. Wax dëgg Yàlla yàggul waaye neex na te tar na it. Suñ woote woon ñëpp tey fii kenn du fi xëj. Dëgg dëgg gërëm naa xale yi, man seen xasida yi dama dugg sama xol tooy. Li ngeen di def mën ngeen ko lool, lii mooy bëgg Serigne Touba te fas yéene koo liggéeyal. Takku leen rek, ay ngeen rek a leen ci di fekk. Wasalaam.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni lii neex na trop trop. Ànd nañu mbégte tey Mindiss TV, la chaîne leader, ñëw fii ànd ak waa daayira Taysirul Asir Touba Ndoup. Ñu ngi siy ànd ak mbégte bu baax a baax, ndaxte luñ fi fekk moom doy nañu. Fekk nañ fi xale yi nga xam ne nee nañ dañoo nekkoon ci biti di taxawaalu, tey ñëw nañu ànd ak jëwriñ sëñ Xaadim Sëy, ñu teg leen sëñ Xaadim Ka daam som benn jëwriñ sëñ Xaadim Sëy, maa ngi koy ziyaare waale, mu ngi dëkk ba Mbirkilaan, moom tamit jëwriñ jëw sëñ suñ jëwriñ daayira la bokk bu nekk Touba Mbirkilaan, moo tax ñu ma koy nuyuwaale bu baax a baax sëñ Xaadim Ka. Waaw, jëwriñ bi nga xam ne moom moo teg na xale yi ci yoon, Xale yi nga xam ne nee nañ dañoo newoon ci biti di taxawaalu, ba ñëwee fii ba tey dañoo changé. Kon ñu ngi ciy ànd ak mbégte bu baax a baax a baax. Daara bi nag, comme ni ko jëwriñ waxee, ubbeeku na Touba Ndouk. Neen ñu ngi ñaan Yàlla nag ñu dem ba ci biir ba mu nekk Touba Fatick, ñëpp gis ci seen bopp, ñëpp gis seen bopp, muy soxna muy góor Yàlla, ñëpp ñi nga xam ne bokkoo ci daara, ñu ngi lay ñaan nga ñëw tàbbi ci daara bi nga xam ne Taysiirul Xasiir bi nga xam ne sëñ Muntaxa Albachir, ñi koy ñaanal Yàlla na fi yàgg loolu, ànd ak wër ak wërle, moo leen ko tuddee. Xam naa ne fii la ñuy yemale émission bi, di leen jox dig daje àjjuma ji di ñëw, incha Allah.
كنيسا من الفجار وامن على أهل بماء جاري، على أهل بماء جاري، وجل ربي من المهجلا جالبة من المعجلا.
يا.